Mbokk yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñu ni seetaan ci My Sénégal TV, di leen kontaane bu baax a baax. Leader de la génération consciente, kooka la ñu ne ko Pape Diouf, le 30 mars au Grand Théâtre National de Dakar. Bis bi ñëpp di xaar, Sénégal, àddina wërngal këpp, ñëpp di ko waxtaanee. Neewoon naa leen rokki mi rokkaani lay doon, parce que le 12 mai passé foofu nga xamante ni moo di ca CICES, daf ko def doom, ñu dem Bercy mu wal ko mu nooy nepp. Raxas bi nag le 30 mars la. Tey nag dañuy ñëw ci fi nga xamante ni moo di ci Saraba Night Club pour découvrir lan la ñu Pape Diouf di réserver le 30 mars, l'événement. Xale yi jigéen ñi, dégg naa yéen a ngi ñaw, lu ngeen gën a ñaw ñaw leen, ndax sañ-sañ dina fa génn. Xale yu góor yi, dégg naa ay drap, ñi naan lu ne la ñuy def, ñi naan veste. En tout cas guddi gi nar na riche, guddi gi nar na am ambiance, guddi gi nar na am spectacle. Lépp nag di ngeen ko am ci My Sénégal TV. Dañuy doxantu dem xool li Pape Diouf réservé gars yi le 30 mars, lu ne la top. C'est parti, ñu dem.
Ey mbay wooy papa. Jali dafa rafet woon booba suuy jali. Amadou Gumba Gee sarbangi magat gee sa jëndi géej gi maa ngi dëgg dëgg ñoo ma wax moo ñaawus. Bul bëgg dëkk ba dëkk fa dana dëkk ba bëgg nga dëkk fa Alaaji Góora Faal lee bàyyi Seydina Muhammad.
Comme ni ma leen ko waxee ci biir di wax bi, nee naa leen le 12 passé mi ngi woon foofu, le 12 mai passé mi ngi woon foofu nga xamante ni moo di ca CICES, laal Bercy def ko doom. Ay ci ñu jëm nag Grand Théâtre National de Dakar, incha Allah rabbi, ce 30 mars. Dañuy wéy waxtaan bi parce que tamit orchestre bi am na ñoo xamante ni am na ay ngalaju, ay fem yuñ ci mën a sànni pour marquer l'événement, incha Allah rabbi, le 30 mars avec Pape Diouf et la génération consciente. Gars yi, da ngeen may topp ñu waxtaan ak gars yi. Aja, mi ngi noonu. Kii nag sama jigéen la ju yoo xamante ni danoo yàgg. Ah, maag yow, est-ce que du 2012?
Te muy dëgg, 2012 la.
Lu yàgg dëgg la. Aca, mi ngi noonu.
Waaw, lu yàgg dëgg la.
Man ça promet laa tuddee événement bi, ça promet, parce que li ma fi gis tey ci spectacle, li ma fi gis ci way, li ma fi gis ci ambiance bi ngeen nar a offrir ñi nga xamante ni ñoo di fans yi nii seetaan partout dans le monde, loolu lan la? Est-ce que lu ngeen dencoon la wala seen yaram a tàng?
Waa, xam nga génération consciente moom, à chaque fois bu ñu waree dem fenn wala am événement, même bu dul événement sax, dañuy génne lu neex teg ko ci table bi pour nit ñi ku ko dégg kontaan. Rawatina nag Grand Théâtre, ñu war a bégal suñuy fans, ndax Pape Diouf du c'est la première fois muy def Grand Théâtre. Bi Grand Théâtre di doon Grand Théâtre moo ko ubbi.
Ndeysaan.
Wàcc fa ba mun a zéro, ba mu nooy nepp. Kon bii ku tardé di nga ko réccu, ku yéexati di nga ñàkk, ndax fii dafay wàcc ba zéro.
Mais dafa mel na yéen Grand Théâtre seen kër ngeen ko def, lu ngeen di waxtaan ak fans yi la rek.
Non, Grand Théâtre comme salle rek, salle boo toog nii rek di waxtaan ak say xarit. Kon sa kër rek nga toog sa salle, ñun dañ ko miin, dañ ko miin xam Grand Théâtre.
Ndeysaan, déggal loolu, déggal loolu.
Grand Théâtre defatuñu dara.
Acca, lan la ñu war a mën a gis ci surprise cette année en 2019 par rapport aux autres années yi nga xamante ni passé nañ ko?
Waa, duñu wax nag surprise yi, ndax dañu bëgg xam surprise. Ku ko bëgg xam da ngay ñëw ba Grand Théâtre. Dañ koy denc, waa ñun dañ koy denc.
Yow loolu nga wax, kon ça promet.
Waaw, ça promet.
Neel ça promet. Kon jeex na.
Waaye jeex na tàkk yow.
Ayca, dañuy wéy ba tey. Ah ayca, mon grand, tu peux venir ñëw. Alors mon grand, maa ngi lay charré.
Waa ku baax ki, maa ngi lay fay.
Grand Moussa, mais ci loo ne?
Gërëm Yàlla subhaanahu wa taala.
Ñu gis la génération consciente yàggul dara, mais lan nga nu war a mën a wax tey ci génération consciente avant ñu dugg ci événement bi le 30 mars?
Waaw, bi ma fi ñëwee yàggul, yàgg na yàggul. Yàgg na ci baati ndax seeni soirée daaw ma ko tardé.
Ndeysaan,
Yàgg naa assisté Pape, yàgg na. Wax dëgg Yàlla nag mu doon ku ma yàgg a sentir. Ah, macha allah, fu ma sa tëgg rek bu ma masaana am jot mbaa mu fekk ma Sénégal dinaa ñëw di ko seetaan.
ndeysaan.
Ba Yàlla dogal ma ñëw ci groupe bi, loolu Yàlla moo ko dogal. Jàppalante rek. Macha allah, préparation grand théâtre bi. Musique moom liggéey la rek.
Chaque jour da ngay répéter. Répétition yi day tax nga gën a changer say mélodie, gën a changer say bàkk, gën a indi lu bees quoi, parce que nit ñi tamit dañuy bëgg lu bees. Nit ñi booy créer dañuy bëgg lu bees, loo xamante ni du à chaque fois rek li ngay tëgg chaque jour moom ngay tëgg, dinañ ko tàmmal seen nopp yi. Tey moom la Pape def répété leneen lu bees, changer morceau yi, doy na waar torop. Lii moom vraiment ku ko dégg moom ca am xolub déglu musique rek, ah, sa xol dina sedd.
Alors dama fi ñëwoon pour defal ko ITV, gis fi ambiance, gis fi spectacle bu doy waar. Man mii di wax ak yow, sama yaram dafa daw, j'avais des frissons, des chairs de poule à l'entendre ci ba ma koy déglu muy way. Alors lan ngeen nu mën a promettre? Parce que dama tuddee events bi ça promet le 30 mars. Lan ngeen nu mën a promettre fans yi lay seetaan ak àddina?
Waaw, man li ma sentir moom mooy li ma la wax. Bi ñuy répété Bercy bi ak li ñu répété tey bokkul, mooy li ma la wax. Li man nag li ma sentir ca gëm ko laay wax.
Dëgg la.
Ba ñuy répété Bercy, répété nañu buy bëgg a dee, xam nga dem def la ñu man. Mais li ñu répété tey bokkul sax ak la ñu répété Bercy.
Leneen.
Baye Demba mi xam na li may wax.
Leneen la. Lay lay la la.
Baye indi na ay beneen innovation bu bees, xam nga rek mooy création bi.
Dëgg la.
Man daal leen laay ñaan, maa ngi ñaan ci barke Seydina Mouhamed, moom mi jiitu tey leader. Yal na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér, may ko mbooloo mu julit mu nekk ci groupe bi, ak képp ku koy bëggee ak képp koy fansam, ak képp koo xam ne nag woo na la ci grand théâtre bi, mu doon préparation boo xamante ni man day ku ko tardé.
Amin. Amin. Dëgg la. Xam nga la laa bëgg nga tëjeel ma ko ci le 30 mars. Nee ma ça promet.
Ça promet.
Kon jeex na. Aca mi ngi noonu, damay ñëw jël ki nga xamante ni moo di Baye Demba Ndiir, moom itam ràññee ngeen ko àddina wërngal këpp Sénégal njaay ci bàkkam yooyu nga xamante ni tarkal la, kum ko bàkkal ku ne nga xam ni ndaanaan la.
Promet ça.
Ñu yàgg daje man ak moom, yàgg daje ci seen Petit Gallé, yàgg daje ci ay events yoo xamante ni macha Allah, avec de grands artistes, on peut le dire.
Dëgg la.
Alors Baye Demba, maa ngi lay siyaare, mon grand.
Mais doole la ziar. Bég ci yow, kontaan ci yow.
Waaw, mais noo mel nii, noo melati nii?
Ma ne ko am contentement rek, ndax ba may daje yow ci Petit Gallé, la ma la waxoon yoon ba yaa ngi ci.
Ndeysaan. Dëgg la.
Te nag nan dem ba ci kanam, mais nag naa la xamal benn affaire de.
Ndeysaan. Ah.
La 30 Grand Théâtre.
Non, loolu leneen la.
Li ñuy waaj ñii, buñ ko xëppee fële rek mu taw.
Ah. Alors grand, pour la première fois ma ñëw découvrir li nga xamante ni moo di seen ay séance de répétition, mais man dama ni est-ce que nekkuma woon biir Grand Théâtre toog? Parce que li ngeen joxe ci ambiance, li ngeen joxe ci spectacle, est-ce que du yéen dafa am lu ngeen ŋànk rek bëgg koo yàbbi le 30 mars incha Allah au Grand Théâtre National?
Ma ne ke li ñu wane, li ñu nëbb këpp.
Waaw. Nga ni ma lan?
Waaw. Déggoo ma de.
Li ma gis nii tey.
Li ñu wane nii, li ñuy denc ci suuf këpp.
Ah. Ah grand, lii na la nar a mel kon.
Waaw, bàyyi ma, xam nga tey Papa Diouf day ndaanaan di waykat.
Ah. Dëgg la.
Kuli Fadrin.
Loolu am na.
Di ndax way da nga koy yëg. Ah, way da nga koy yëg.
Dëgg la.
Boo ko yëgee nag da ngay mën a firi.
Dëgg la.
Lu la neex mën nga xewee, xam nga loolu leer na Yaasin.
Dëgg la. Dëgg la.
Borom màttal sa bakken.
Cum.
Keroog nag la 30. Incha allah dañuy woo fan sa yëpp. Di woo àdduna laay wax.
Incha Allah.
Ndax dan na guddi fan sa yi. Beneen bi ñu tuddee ko nag président Mbagnick, muy nit ku baax.
Ndeysaan.
Muy nit ku baax, doomu ndeyu Mbay Jeey, Séeri Jatu Sané, Séeri Maam Ndiaye. Kon dama ne bés boobu daal dañuy woo xale yu jigéen ñëpp. Man daal li ma lay mën a wax mooy xale jigéen ñi pare nañ ko de, xaw ma nag gentleman yi.
Non, gars yi ngi koy pare.
Mais xale yu jigéen ñi li ñuy waaj.
Gars yi ngi koy pare. Xam nga la laa bëgg nga tëjal ma ko.
Ah.
L'événement ça promet.
L'événement ça promet.
Déggal ma loolu. Ayca mi ngi noonu dañuy dolli lool.
Wala ma dolli ko waat. L'événement ça promet.
Falaati moori bul ko laal. Jàlla laal daan. Falaati moori bul ko laal. Bul ko jooyloo. Jigéen warul di jooy. Bul di ko miseeloo. Jigéen warul misère. Su jooyee neexalal ma ko. Su xiifee jox ko mu lekk. Su meree daanal ma ko.
Alors mbokk yi, comme ni leen ko waxee, ça promet l'événement le 30 mars inchallah rabi au Grand Théâtre National de Dakar. Voici le leader de la génération consciente. Gis ngeen spectacle bi, gis ngeen ambiance bi leen di waajal. Yéen itam wax naa leen ko ci biir wax, nee naa leen tailleur yëpp bouclé na actuellement. Xale yu góor yi ku nekk ngi wuti ay yére, ku nekk ngi wuti dàll. Bu yeboo ngeen def loolu parce que le 30 mars dina mel na mbàccum gerte. Ayca mon grand Pape Diouf, maa ngi lay siyaare.
Delloo ziar bu baax rakk ji.
Macha Allah, ñu ñëw fii nga xamante ni moo di ci Saraba. Defe naa bi mooy première répétition, gis fi spectacle, gis fi ambiance boo xamante ni wuute na wala loo xamante ne la da nga ko réserver fans yi la, loolu lan la?
Waaw, mais xam nga kenn amul lu dul say fans.
Dëgg la.
Te ku fàttali la fa rek fa lekku.
Dëgg la.
Donc moi
Sans mes fans, je suis rien. Loolu moo waral événement annuel bi nga xam ne mooy la nuit des fans. Saa bu egsee, lépp lu nu am rek dañ ko si def.
Ndeysaan.
Donc di ñaan Yàlla ñu yóbbu ñu si jàmm, ñu bégal sunu fans yi. Sénégal kontaan, àdduna bi kontaan. Donc gis nga ko ni ñu ngi en pleine répétition. Donc voilà quoi.
Événement la boo xamante ni dafa mel ne da nga ko jëlee à cœur, parce que gis naa la ci biir scène bi ni ngay farataale di répéter, dafa mel ne yaa ngi biir Grand Théâtre. Lan nga war a mën a wax fan si loo xamante ni yow surprise la ci ñoom?
Non, man moom, man je suis comme ça de nature. Man sama liggéey du ma ko cof.
Ndeysaan.
Yeah, même su may tëgg foo xamante ni ne serait-ce que 10 personnes ñooy ñëw, je mets le paquet.
Ndeysaan.
Waaw, man mënuma téye li may def quoi. Donc muy grand théâtre fu mu mën a doon, heure bu may tëgg rek, bon, je mets le paquet quoi. Honnêtement, même su may répété, dafa mel ni maa ngi joué. Loolu moom c'est de mon nature.
Alors lan nga nu mën a promettre le jour J bi su Grand Théâtre?
Beaucoup de surprises, beaucoup de surprises, il y aura énormément de surprises.
Alors mën nga fàttali gars yi également entrée bi, comment ça va se passer?
10 000, 20 000 la, gars yi xam nañ ko bu yàgg. Xam nga Grand Théâtre nag suñu kër la.
Dëgg la.
10 000, 20 000, bu jeexee rek jeex na.
Ayca kon jeex na. Restez connectés parce que fii nga xamante ni moo di My Sénégal TV, fii la lépp di xewee ak Pape Diouf, leader de la génération consciente. Le rendez-vous, inchallah rabbi, c'est le 30 mars au Grand Théâtre National de Dakar. Man j'y serai, yow nag yaay seet. Kon nag le 30 mars inchallah. Et gars yi, man daw naa.